Par rapport ak sortie wu Bouba Ndour et tout, dinañ si ñëwaat. Daouda, yow également, jàngat li par rapport ak cette sortie ak xëy na toute cette polémique là bi nga xam te ne daal dina ko créer ci débat public yi ak yenn ci ay sorties yoo xam te ne am na si.
Ahmed, dañoo nekk ci politique, te nag politique gum Sénégal, Ousmane Sonko da see tàmbalee andi lu bëree bëree bëri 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 ci stratégie, ci caay-caayum politique, waaye ci mën a xalaat lu ñëwagul. Ousmane Sonko dafa génn wax, Ahmed, ñu bëri yërëm ko. Système bi da lay waxal mooy ginnaaw gi Ousmane Sonko convaincre les Sénégalais par rapport ak ci projet. Am nay jamono bi Ousmane di nekk ci kujje, xam nga lu ma doon wax? Est-ce que Macky Sall nekkul ne moom moo yor chargé de com bu Ousmane Sonko? Si naan créel nga ko dossier, nit yi gën koo bëgg, waxal nga ko lu ñaaw, nit ñi gën koo bëgg. Sénégalais bi dafay am yërmande ci nit. Nga toj otoom, Ousmane jouer le jeu, mag ñi gën koo bëgg. Nga gazé ko, buntu xatal ko, nit yi gën koo bëgg. Ousmane dafa dem ba xam ne jaratul may convaincre, naa leen exposé, bàyyi leen ak sam bopp, ñuy dóor di xëcc. Xam nga Ousmane Sonko mujjee nekk victime. Au-delà ci projet bi ñi mu convaincre Ousmane, li tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey nekk le président de la République, parce que li mu doon victime la. Nan moo di moom moo ngi ci kaso bi, Diomaye moo ngi ci kaso bi. Macky Sall nag bi mu comprendre loolu mooy Diomaye boo ko bawee ci kaso bi, bu baataree ji campagne, bu ko nit yi dem baataree ji campagne, day gagné. Te yow loolu défaite la, parce que sénégalais dina ne ñoom ki ñu bëgg ak keneen kooku ka mu tànn, ñoom ñaar ñëpp ngi ca kaso ba. Ousmane bi mu déroulé projet dafa mujjee jéppal boppam Macky, mu nekk victime bi. Mu amaat lu garaaw lu ñu nekk di def te xamuñu ko. Macky moo defoon Ousmane Sonko victime, mais système bee ngi defaat Ousmane Sonko victime si nan. Te Ousmane dafa nekk di jouer le jeu, ànd seeg ñoom di leen nax. Macky nekkatu fi, mais système baa ngi fi. Na ma joxe woon sama joxoon sama bopp Macky mu may buntu xataam, askan wi di ma gën a bopp, maanaam di ma gën a bëgg. Léegi justice laay jébbal sama bopp ak système bi, damay jël sama dossier yépp yóbbu. Léegi lan la système bi di def? Mooy la mu waxoon en 2024, Ousmane du bokk. Bu ñu nee Ousmane du bokk, mooy en 2029 baataral nañ campagne Ousmane Sonko. Sénégalais yi ko yéene woon mu nekk président en 2024, sénégalais yooyu yéene war nañ ko nii mu nekkaat président en 2029. Maanaam Ousmane dafa taxaw foo xam ne fi ñu toll nii dafay rey système bi, rey kujje ci politique bi muy nekk di def. Man bu ma nekkoon ku faire face ak Ousmane Sonko wala kujje bi, xam nga lu may wax? Mooy système bi bu leen nangoote Ousmane di nekk victime. Tant que Ousmane a ngi nekk victime, day occupé fépp fu opposant waroon taxaw. Te ñi mu àndal bëgguñu mer, bëggul mu jooy, bëgguñu ko jaay doole Ousmane Sonko. Ji nga boo ko jaayee doole, dootuñu ko laaj projet bi lan la. En 2029 yeggaguñu fa, waaye système bi moo ngi nekk di baataral campagne Ousmane Sonko te xamu ko. Man bu ma leen doon conseillé, dama naan leen bu leen nangoote mu nekk victime, joxaleen ko lépp luy ak yelleefam. Xam nga léegi loo koy laaj le projet. Boo duggee foofu nag, ku jigi aussi dañuy am problème. Xam nga lu tax? Si anime bi muy politiquer, nemmeeku tuuram bi mu doon def.
Cheikh Tidiane Dièye da koy def, Jean Michel Sène da koy def, Mabouba Diagne da koy def. C'est-à-dire bu ñu demee en 2029, Ousmane jarul muy sonn. Ñi féetee ci àll ga wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci village yi, ñoom ñooy njëkk a wax ne Ousmane la ñuy tànn. Si nan ndox am na, courant am na, tali am na, bay bee ngi dox. Maanaam si gàttal, fi ñu toll nii, système bee ngi gën a defaral di baataral campagne Ousmane Sonko en 2029. Waaye fi ñu toll nii aussi, Ousmane Sonko moom ak gouvernement am liggéey nañ li tax en 2029 ñu mën a nekkaat président de la République. Fépp fi muy taxaw amatul lu kujje mën a am. Te li gën a garaaw mooy kujje bi foofu lañ defee erreur. Ñoom dañuy teg injustice Ousmane Sonko, Ousmane nekk victime, sénégalais yi mer, yow nga ñëw gën leen merloo, ñu gën laa bañ. L'opposition cuune bi ñu doon ñu war a wax leen mooy kaay nga wax ñu sa projet, te bu ñu ñëwee ci projet bi ak acte ya mu teg, opposition dootul amati. Amet à travers Ousmane, politique bi muy politiquer fii ak 2050, bu ko neexee dafay toog te kenn du ko jële. Kujje bi amul matière li mu war a ñëw ci programme bi et projet bi. Boo ñëwee weddi gis bokku ca, askan wi ñoo leen njëkk a wax ne gis nañ système mu Macky Sall ba ko waxoon ne doo bokkaat, système boobu nee na ko doo bokkaat. Te loolu yéen a ngi defaat Ousmane victime. Sénégalais dañ koy gën a bëgg. Léegi xam nga sénégalais bi lu muy laaj fi ñu toll nii, laajatul Ousmane lan mooy projet bi, laajatu ko lan mooy sa programme, laaju ko nekk entre 2024 ak 2029 lan ngay def. Xam nga sénégalais fi ñu toll nii lan mooy nekk seen bëgg-bëgg? Mooy Ousmane en 2029 mooy nekk suñu candidat. Te l'objectif, xam nga lan la waroon nekk? Maanaam peuple bi, xam nga lu ñu waroon nattee Ousmane en 2029? Li mu diggee. Léegi la fekk nga bëgg ko defaat victime, mooy du nekk candidat rek, mooy jàppal ne sénégalais yi dootuñu xoolati li mu def. Léegi leen rek la ñuy xool, 2029 day nekk seen candidat, terrain bi dafay jub. Beneen erreur bu rëy, Ousmane lañ mënul comprendre ci politique.
Pourquoi?
Politique égale trahison. Li kujje bi mënul nangu comprendre yii da ci bokk. Xam lu ñu mënul comprendre ci politique bi? Politique ñi bi ñuy def politique ci réew mi ba tey, mosoo dégg ñu ne la ab nit xaj na boppam ngir jox keneen koo xam ne da ko doon wax ne yaay nekk suñu candidat tey, yaay nekk suñu candidat suba. Mooy Ousmane tànn na Diomaye, loolu ñoom mënuñu ko comprendre. Li ñu bindoon ci politique, nii la politique war a demee, moo di politique égale trahison. Ousmane dafa dëpp livre bi, livre bu bees la andi. Xam nga kujje bi ba tey lu ñu mënul comprendre mooy nan la ab président de la République nga xam ne dafa amagum benn mandat, war a wuti deux mandats, troisième mandat, président boobu nan la mën a waxee ne Ousmane Sonko xoolal sama photo yi. Li ñu mënul comprendre moo di nan la président de la République bi mën a waxee ne Ousmane Sonko dama ko bëgg mu nekk un premier ministre fort.
Super fort.
Xam nga lan la ñu mënul comprendre? Lii nag mooy problème bi dëgg-dëgg. Nan la président de la République amee doomam, amul kenn kum koy tuddee ku dul yaayu premier ministre ba? Maanaam ñoom xam nga lu ñu xam, président bi deuxième mandat la war a wuti. Mais lan nga gis fi ñu toll nii? Président bi premier ministre bi lay wutal place.
Loolu la ñuy gis ci jéego yooyu.
Loolu la ñuy gis, maanaam lii ni mel nag arrangé wu leen. Benn problème la ñu am ñoom ñëpp, te seen problème xam nga kan la? Il se nomme Ousmane. Bi ñuy bind politique ci réew mi, na politique doon demee boobu ak tey lépp la dindi, andiwaat beneen andim politique. Xam nga lan lañ xamaatul woon? Langage de vérité, maanaam politique ak dëggu. Xam nga Ousmane Sonko li mu am yépp, xam nga lu tax mu am ko? Mooy kàddum dëggu la mu doon wax daaw, boo ñëwee ren moom lay jëfee.
Tu sais pourquoi lu tax opposition bi du neexle? La moo tax tey parti Pastef moom mooy opposé wul boppam lenn dong la. Lii lañ xamul woon ci politique, mooy nan la ab député nekk ca majorité comme Guy Marius Sagna mën a génn ni ministre bi yor wàllum éducation 600 000 yaa ngi yàq xaalis boobu. Loolu xamuñu ko woon ci politique. Xam lu ñu mënul woon xam ci politique moo di ñi nekk majorité ñëw au pouvoir, ku ne di jaay sa moroom maa la gën a jub. Moo di Guy Marius Sagna ñëw ne El Malick Ndiaye, yéen ak ñi ngeen yéen ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu ba gën a jubal. Xam nga lu ñu xamul woon ci politique mooy nan la ab premier ministre mën a jàkkaarloog le président de la république di ko waxante dëgg. Maanaam bu doxee ñu ne dox na, bu doxul ñu ne doxul, bu ñu waree góorgóor ñu góorgóorlu. Xam nga lu ñu xamul woon ci politique, nan la premier ministre mën a toogee jàkkaarloog l'administration ne leen fii suuxe na, fii suuxe na, te dañoo war a mën a góorgóorlu. Xam nga lu ñu comprendre woon ci politique mooy nan la ab premier ministre mën a toogee jàkkaarloog ñëpp ne leen liggéeyoo leen li ngeen di teg, da ngeen war a gën a gaaw. Li leen jaaxal ba tey ci politique, xam nga lan la? Mooy nan nga mën a ànd ak benn allié ñëw nga jàpp ne kii dañ koy tudd ci wàllum njuñ njaaj comme Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, nga ne Cheikh Dieng génn. Li ñu xamul woon ci politique mooy benn Cheikh Omar Diagne nekk ci yow, mu am kàddu ñaar yu ñett yu mu wax yoo xam ne arrangé wul sa liggéey bi ngay def, te bu yàqee mën na heurter askan wi, yow nga préfère dàq kooku ngir jege dese li nga xam ne moo di askan wi. Leneen li leen jaaxaloon ci politique ba tey mooy nan la Diomaye mën a dindiwee ki nga xam ne moo di chef de cabinet di Pape Madatou Ndour. C'est-à-dire lii moo doon am ci politique mooy coow dina am, le président moo doon wut ay clan, le président mooy def de telle sorte que mooy tas partem, le président benn objectif lay am, day dem ci zone ba xam ne kenn fa ne, mais day dem jëli ji maire boobu ngir gën a dooleel kooku ngir dàq ki nga xam ne moo nekk ci moom. Boo déggee ñu naan leen dañoo xuloo tas na, loolu da lay wan Madiambal kon amatul information, keneen keneen amatul information. Dañuy jaawalee mooy lan ànd ci dëgg. Ànd ci dëgg mooy lan? Man Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñu nekk ci kujje yàgg nañ toog ci table, loo xam ne jaaru yoon ñu ne jaaru yoon, bu ñu paree àndaat. Ànd bii gën a wëy bii gën a mën a continuer, xam nga lan la? Mooy relation yoo xam ne bu kenn defee loo xam ne jaaru yoon ngeen waxante dëgg, loolu day aar relation. Ñoom na xam lu ñu bëgg, ñii dëgg ci lan moo di naxante. Diggante Guy Marius Sagna ak maanaam le ministre de l'éducation, ñu waxante dëgg, suba nga gisaat leen ñu toogaat. Ñoom lii la ñu mënul comprendre. Yi ni mel nag, parti bii di Pastef da koo àndaale au pouvoir, te bu ko àndaalee moo di jàppal ni politique um Sénégal anim gañ ko doon defee la ñuy changer. Te nii tant que ñoo ngi koy doxee mooy jàppal leen muy kujje du am, l'opposition dootul dundati, société civile dootul dundati. Te leen ngay gis mooy tant que ñoo ngi ànd ci ànd dëgg boobu mooy dañuy continuer mën a wéy. Lii yëpp nag moo tax ñu mere Ousmane Sonko, mere Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen mooy lan nañu mën a comprendre mooy nan la nit mën a ñëwee ne leen sama kër kalan laa fi bëggul.
Dinañ si ñëw léegi tuuti ak benn sous-point incha Allah.
Ahmed Ba, kujje bi boo leen laajtee lan moo leen gën a metti, mooy lan moo tax ñu ne la politique nii lañ ko bindee, Ousmane ne leen politique boobu du am, bii la ñuy politiquer.
D'accord.
Lenn la ñu mënul comprendre ba tey mooy pourquoi ñoom ñoo nekk homme d'état, ñoom ñoo newoon ñoo am ay valeur, ñoom ñoo xam nan la réew di doxee, waaye nan la sénégalais yi def ba ànd ak Ousmane. Xam nga lu ko ko may? Mooy langage de vérité bi. Te la mu leen waxoon en 2012 te moom la leen continuer di wax. Li tax ñépp ànd ak moom lenn la, naam lu mu metti metti dina leen wax dëgg. Sénégalais bëggul ku koy fen, day ko wax dëgg. Même boo sàccee neel yaa sàcc, boo defee neel yaa def, da lay comprendre. Xam nga sénégalais bi ku mu mënul defanteel mooy koo xam ne wax na ko lu dul dëgg, te bis boo leen fenee jàppal ne dootuñu amati njort si yow, dootuñu amati si yow njort bu rafet. Lii nag mooy dooley Ousmane te du ko mës a bax.
D'accord.
Mooy moom du nëbb, tappale amu ca, mooy lu mënti xew dinañ jàkkaarloo wanente dëgg. Lii nag la andi ci politique, te lii nag képp ku nekkoon ci système en général du la neex. Moo tax nag sa waay tant que moo ngi continuer lii.
Système boobu du dund. Nan nga mën a xalaatee ci réew ay nit ñëw au pouvoir fekk fi bor boo xam ne jaaru yoon, ñu génn ne fii dañ fee lab? Xam nga système bi luñ ko wax lan moo tax nga wax loolu? Loolu day yàq réew mi. Xam lu ñu bëggoon ñu yore ab réew, ab kàcc ak fen. Ousmane ne la ñun suñu politique naam xam nañ ni situation bi dafay metti, dafay compliqué, malgré tout ça ñu wax dëgg moo ñu gënal. Non ñii.
Mais non, li ngay wax ni kenn ci système bi, kenn ci système bi.
Ñii.
Magi démb ya, Cheikh Tidiane Gadio dafa génn fan yi passé, nee na li waa Pastef waru woon def wala njiitu réew mi, premier ministre, li ñu waru woon def mooy lu tax ñuy ñëw di wax ne réew mi dafa nekk ci jafe-jafe. C'est-à-dire pourquoi ñuy wax la vérité? Loolu la ñu warul woon def. Maanaam il fallait peut-être faire comme les autres, def comme gars yi, dëbb daaxi, ndëpp ndëppal, wax gars yi lu amul, mais waruñu woon wax moom gars yi li am quoi.
D'accord, jërëjëf Momo, merci beaucoup. Jaajëfal également Daouda, merci à tous les internautes. Say Fall.
Ahmed Ba, Ahmed Ba.
Waaw Daouda.
Neel opposition bi, neel système bi. Dañ ne lu feeñ ci sëy nuyoo na sa ngoro ga des koo fayul. Lii feeñ nii dëgg la woon, moo tax sëy bi la koy tas du yomb. Képp kuy opposé wala kuy wutum réew, lii bu manqué ci yow moo di kàddum dëgg ak vérité. Bu manqué ci yow wala nga nekk faux type wala ngay manipuler, jàppal ne abadan dootoo yore te réew mi.
Jërëjëf, merci, merci à Serigne Saliou Fall, Ndeye Niang, Soda Mariam Sey, Sey Fall, Ndeye Maguette Ngom, Sal Say.